Ay ubbi pont bi. Ma ne ko gaa yaa ngi ubbi pont bi. Chauffeur, ñoo ngi ubbi pont bi, lan nga siy wax?
Ah, lii de moom billaay dañoo kontaan rek.
Waaw.
Billaay kontaan rek.
Pont front de terre bi.
Ah, sonn nañ fi de, mais macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla jëm kanam rek.
Yàlla jëm kanam. Donc pont front de terre bi la ñuy ubbi nii. Pont front de terre bi la ñuy ubbi nii. Pont front de terre bi la ñuy ubbi nii, ndeysaan. Ndeysaan, pont front de terre bi. Gaa yaa ngi nii di jàll. Côté pont front de terre bi, gis nga. Pont front de terre baa ngi nii, ubbi na. Moo ngi nii à 11 heures 5 minutes. Oto yaa ngi daw, taximan yaa ngi daw. Ndeysaan, pont front de terre bi ubbi na à 11 heures 5 minutes. À 11 heures 5 minutes. Eh, Wade ngoog. Mais Wade, ñëwal. Mais Wade, tey ñu ubbi pont front de terre bi, lan nga siy wax?
Waaw, mais bégg rek, bégg rek sa waay. Bégg rek.
Waaw.
Xam nga dañuy wax alhamdulilah. Commencé na ci jàmm.
Waaw.
Jeex na ci jàmm. Bien que on a eu des dommages, des dommages pas possible.
Waaw.
Mais nañu sant Yàlla rek.
Nañ sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Yàggoon na travaux yi.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na, yàgg na, waaye c'est un travail d'intérêt public. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf le président sortant.
Ndeysaan, gars yi, la ngeen di wax si ouverture pont front de terre bi, la ngeen siy wax? Waaw.
Neex na loolu. Macha Allah.
Macha Allah.
Billaay Macky Sall rek.
Ah.
Kanam rek.
Ah. Looy wax si pont bi?
Jërëjëf Diomaye, jërëjëf Macky Sall.
Ndeysaan, moo ngi nii. Pont baa ngi nii, ubbi na. E borom drapeau e. Ñëwal, ndeysaan. Pont baa ngi nii, gis nga gaa yaa ngi nii. Pont front de terre bi ubbi na. Mon frère. Pont front de terre bi ubbi na. Gis nga gaa yi, cinq baa ngoog. Cinq baa ngoog. Pont front de terre bi. Cinq baa ngoog, 49 baa ngoog. 49 baa ngoog. Ndeysaan. E kay kay, ñëwal, ñëwal. Ndeysaan, circulation bi gën na fluide. Circulation bi gën na fluide. Mon frère. Mon frère, borom drapeau. Borom drapeau Sénégal Ndiaye. Moytul, moytul. Ndeysaan. Gaa yaa ngoog. Nuyu naa la. Ziar naa la. Naka ouverture bi? El Malick Ndiaye. Dëgg la. Waaw. Mais doo baal nga ñëw. Ndeysaan. Gaa yaa ngoog. El Malick Ndiaye, gis nga circulation bi maintenant elle est devenue fluide. Pont baa ngoog. Autoroute baa ngoog. Ma dem jëli El Malick Ndiaye, traverser la route. Madame Azroute, nuyu naa la. Affaire bi yàggoon na, metti woon na, tey soulagement la de.
Tey moom sant Yàlla bu baax la. Wax fa dëgg Yàlla, dund nañ fi loo xamante ne dañ daan liggéey di un an 6 mois, waaye pont bi macha Allah, yàgg-yàgg boo xam ne nekk nañ fi 2 ans ñu teg. Mais sant Yàlla tey. Tey moom fàtte nañ lu métti woon yëpp, fàtte nañ ko tey. Tey ñu ngi kontaan, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. El Malick Ndiaye.
Waaw, bëggee.
El Malick Ndiaye, nuyu naa la.
Non, Ndiaye drapeau.
Ndiaye drapeau.
Bëgg naa la.
Ziar naa la, Ndiaye drapeau.
Ndiaye bu Abass Fall.
Ndiaye bu Abass Fall. Mais Ndiaye, tey bésu tey bi lan la lay def?
Waaw, bés tey bi nga mbégte la rek. Te xam ne lu mel nii bu doonoon ñeneen gars yi ba tey ñu ngi def ay folklore, affaire yooyu noonu. Mais gis nga ni mu demee nii. Woowuñ mumbaay, woowuñ kenn ndax Sénégal
11 heures 5 minutes la ñu ubbi affaire bi.
Maanaam ñoom dañu taxaw pour daan ne Sénégal dafay changé.
Waaw.
Comme Sénégal dafay changé, day changé si moto yi, day changé si wàllu xeetu mumbaay yeeg yooyu.
Waaw.
Fi mu toll nii, bu njëkk da nga daan gis bu ñu dee ubbi dara wala ñuy def dara, dañuy indi ay pancarte, ñëpp yor ay pancarte, ñëpp taxaw. Te dama jàpp ne fii gisoo fi ku fi taxaw, ay militants yu taxaw yor pancarte ak yooyu.
Dëgg la.
Bu dee militant, yaakaar naa ne wala koo xamante ni porteur drapeau, yaakaar naa lañ fi gis mu yor loo xamante ni day yëkkati drapeau Sénégal di ko aj ci kaw.
Dëgg la.
Kon Sénégal ki gañ. Ñun suñu réew dafa war a mën a changé. Si ay moto, si ay xalaat. El Malick, sa liggéey dafa rafet, moo tax sénégalais yi di la bàyyi xel bu baax a baax. Te xam ne lépp loo leen def, folklore taxu leen a jóg.
Dëgg la.
Da ngeen di defar pour réew mi changé. Comme da ngeen a bëgg réew mi changé nag, ñun ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen i tànk. Ndax actuellement Tabaski li nga taxawoon def ko si Tabaski fii Sénégal, ñëpp si kontaan. Ñëpp a kontaan si sa taxawaay. Kon taxawaay boobu nga xam ne yow taxaw nga ko, El Malick, continuer ko. Te xam ne vive le Sénégal, yow rek la ñuy topp, yow rek la ñu gëm, yow rek la ñu wóolu. Grâce à Ousmane Sonko.
D'accord.
Jaajëf grand, merci, kontaan nañ ci kàddu yi. Jërëjëf, merci.
Merci. Donc gars yaa ngi noonu.
Vraiment circulation bi fluide na, tali bi nooy na nepp. Mon frère, nuyu naa la. Na ngeen gi dundee tey ouverture pont front de terre bi?
Moi, je comprends pas wolof.
Ah, en français, allez-y.
Qu'est-ce que vous dites?
Je vous demande comment vous trouvez l'ouverture du pont de front de terre, où les travaux ont duré pendant plusieurs années.
Oui, les travaux ont duré pendant plusieurs années parce qu'on a eu beaucoup de problèmes aussi qu'on a rencontrés au niveau du terrassement, au niveau de la pose des fils du chantier, du projet en question. Mais aujourd'hui, je peux dire, je peux faire un ouf de soulagement parce qu'enfin, la circulation elle a débuté ce matin, comme vous avez vu.
Ah, Est-ce qu'on peut avoir le coût total de ces travaux?
Donc, grâce à Dieu. Le coût total pour les travaux, moi je peux pas.
Tu ne peux pas.
Je peux pas savoir exactement combien est-ce que le gouvernement a dépensé pour ce projet.
D'accord.
Mais je sais qu'on a dépensé quand même
Quel conseil vous donnez aux automobilistes?
Aux automobilistes Le conseil que je peux leur donner, c'est de respecter les signalisations horizontales et verticales que nous avons posées, les panneaux que vous voyez.
et aux piétons?
Respecter les marquages spéciaux, à l'instar des passages piétons, traverser exactement où il le faut.
Il le faut.
Surtout vérifier avant de traverser.
D'accord. Merci mon frère.
Ok.
Donc yéen a ngi gis ni gaa yi ngi daw à vive allure. Gaa yi, boo leen di jéggi, boo leen di jéggi, nan nga war a def? Man su ma ñëwee rek ne bëgg jéggi nii, nan laa war a def, madame? Yow mi nekk ci Azur, nan la ñu war a def jéggi bi?
Dafa am ay passage piéton yoo xam te ne am na ay bonhomme yu fay taxaw. Bu nit ñi waree jéggi, xam nga Sénégal moom, oto du may nit moom.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu defar ay passage piéton. Bu nit ñi waree jàll, ñu stop oto yi. Nit ñi jàll jéggi ak jàmm.
Nga jéggi ak jàmm.
Traversé.
Mais tali bi nooy na nepp de.
Nooy na nepp kay. Nepp kay, kontaan nañ moom.
Kontaan nga, jërëjëf. Ndeysaan, taxi yaa ngi nii. Ndeysaan, tali baa ngi nii, tali front de terre bi. Xaar ma jël les dernières images, les dernières images. Ndeysaan, yàlla na tali bi ràpp ak jàmm, yàlla na si yeneen tali topp, yàlla na gouvernement Sonko ak Diomaye réussir seen mission. Acca acca, ndeysaan, affaire bi nooy na nepp, affaire bi nooy na nepp. Ndeysaan, affaire bi nooy na nepp. Way, ndeysaan, affaire bi nooy na nepp. 49 baa ngoog. Alors loo leen wax? Affaire bi nooy na nepp. Ndeysaan, ndeysaan, affaire bi nooy na nepp. Inauguration autopont front de terre. Inauguration autopont front de terre. Donc moo ngi nii, moo ngi nii. Sama gars yaa nga, gars yi, jërëjëf. Yàlla pont bi ràpp ak jàmm, yàlla gouvernement Sonko réussir sa mission. Merci.
Maa ngi koy lancé Sonko.
Waaw.
Yàgg naa si tali bi trop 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 nag. Dund naa si tali bi lu ne. Na ma jàppale ma am liggéey.
Gisuma ko sax ah.
Ousmane Sonko jàppale ma am liggéey.
Waaw.
Ah. Na message bi jàll de.
Nga ne yàgg nga fii?
Yàgg naa fi trop.
Ñaata at nga fi def?
Def naa fi, def naa Azerou 3 ans.
Waaw.
Parce que Pikine laa jógee.
Pikine.
Ñëw croisement Cambérène.
Waaw.
Ñëw front de terre.
Waaw, front de terre.
Maa ngi xaw a yàgg si tali bi tuuti.
Dëgg la.
Maa ngi lancé appel.
Waaw.
Président Ousmane Sonko jàppale ma.
War na laa jàppale.
Sonn naa si tali bi trop nag, macha Allah.
Sonn nga si tali bi. Yàlla nañ la dugal si bureau yi.
Amiin waay, na ma dugal si bureau yi.
Na la dugal si naaj bi tàng na, xoolal xale bii rek, xoolal xale bii nu mu mel rek.
Na ma dugal si liggéey bi Place bu baax.
Waa naaj bu tàng bi. Incha Allah.
Sonn naa trop, macha Allah.
Tur bi nan la?
Man Tako Balde.
Tako Balde.
Waaw, na ma dem, na ma jàppale.
Ousmane Sonko, Boo seetaanee vidéo bi, Tako Balde, dugalal ma ko si bureau bi. Waaw, yàgg na si tali bi.
Defal loolu, yàgg naa si tali trop trop nag.
Naaj bi metti na. Gasoil yi metti na.
Billaay.
Tentation yi bari na.
Billaay, chauffeur yi di ma saaga partout na ma koy muñ nag.
Ma koy muñ. Ak taw bi, Ngelaw bi, poussière bi.
ak taw bi. Yaa ma gën a xam. Ousmane Sonko jàppale ma, président.
Jërëjëf.